Ci nekk opposition. Léegi nag, boo nekkee opposition, da ngay assumer ses responsabilités. Nga ñëw ni man kat nekkatuma journaliste, léegi man politicien laa, ñu jaamaarloog yow, xeex ak yow en tant que politicien. Parce que Pa Ousmane, ñun amatuñu opposition guddi yi may wax ak yow, parce que APR ay tàppet fa nekk, kenn ñëwut, ñoom ñëpp ay ragal lañ, daw nañ bu yàgg. Ma wax la loolu fi ne daw nañ. Xam lu ñuy def? Ci ginnaaw presse bi la ñuy làqatu di leen financer. Certaines presse nag, waxuma ñëpp. Di làqatu ci ginnaaw ay chroniqueur di leen financer, ñuy attaquer régime bi. Lii man Imam Dramé maa ko wax, te man ruus naa fen.
Te lii dem nga ba pegg ko, ba téye ko, ba xam.
Téye ko ba ma ko téyee du tey, wax ko dafa jotul woon. Loolu yàgg na fi. Ñun suñuy adversaire média bi la woon. Ñun diiraa ñu nekk ci opposition, ñi ñu gënoon a sonal, ñu ñuy tuddee soi-disant presse la. Lépp lu Sonko musa wax ci lu baax, ñu wax le contraire. Lu Macky Sall def ci lu bon, ñu daganal ko. Xam nga tey ku mel ni Assane Gueye, ma am respect bu baax ci moom nag, parce que am na, xam naa li ñu lien lan la. Tey war naa toog ci Sénégal, benn journaliste bu ndaw bu ñuy wax Sidaat, ab animateur def corriger ko, moom mu xëy jël décret dàq ko, parce que daf ko corriger ci éthique ak déontologie. Te ku ne xam ne ay position Assane Gueye avant, xam nañ ko tey. Tey mu ngi dal ci kaw régime bi, di leen chantage, te musu koo def Macky Sall.
Chantage.
Waaw, képp koo dégg muy attaquer état, da koy chantage.
Ah.
Waaw, nguur gi, képp koo dégg mu leen di attaque, ci maître chanteur nga, yaa ngi leen di chantage. Xam nga pour lan? Nguur goom defagu fi 6 mois, nguur gu fi defagul 6 mois, nga bëgg a takki rajo di organiser wu def benn lobby pour ni lépp lu mu fi def ma wane ni baaxul. Man Imam Dramé du ma ko seetaan. Man nag dinaa wax ndax réew mi ñoom dinañ, ñi yor réew mi dinañ ci jël seen responsabilité wala duñ ko jël, loolu ñoom la.
Yow la déranger ci traitement yi?
Li ma ci déranger mooy ñàkk tegu yoon.
Mooy lan? Lan mooy ñàkk tegu yoon?
Xam nga man du ma, man boo seetloo, man sama cible, man dama xam ni ñuy xeexee, parce que man yonent bi moo ma jàngal ni ñuy xeexee. Sallallahu alayhi wa sallam. Man du ma tiire ci ñoo xam ne amuñu njariñ. Ah, booy tiire, bopp bi ngay tiire, bu bopp bi waddee, yaram wi mu ànd ak yaram wi wadd. Tey média bi fi ëpp doole, ban média la ci réew mi? Média privé bi fi ëpp doole.
Ban la pour yow?
TFM ak Sen TV ñoo fi nekk, yori milliards, recruter journalistes yi. Journalistes defuñu dara, parce que journalistes ñoom liggéey rek lañ bëgg, koo ci recruter mu dem. Ay professionnel nekk fa, am ñu ma fa naw, ñu ma respecté. Un journaliste comme Daouda Mine, je le respecte. Un journaliste comme Chérif Dia, je le respecte. Mais ligne éditoriale bi laa gëm ni baaxul. Bu dee Bougane moom sax amul ay journaliste moom. Bougane moom ay
Imam.
Taxawaalu la dajale, ku ci ne di wax waxi dof. Da nga faa gis journaliste de qualité? Amu fa.
Quand même.
Quand même mooy lan? Man maa ko wax, man lu ma wax assumé naa ko. Kon am na chroniqueur yu nekk seen TV, waruñoo wax ci réew mi fii. Amuñu benn qualité journalisme bu ñu war a waxee. TFM sax loo mën a wax, ay journaliste am fa sitel naa la ña fa baax.
Parce que Ousmane Sonko wax na ci góor jigéen ñi.
Du affaire Lii du affaire Ousmane Sonko.
rek leneen. Ñeneen ñi taxaw ne waroon wax loolu, dafa waroon dëggal lam doon wax démb ak barki démb.
Lii du affaire Ousmane Sonko bu ñu def Amalgame, pas Ousmane. Lii may wax ni ça n'a rien à voir ak Ousmane Sonko.
Lan la kon ci traitement bi, lan?
Ça n'a rien à voir ak Diomaye.
Ah.
Lii Imam Dramé bu nekk ci réew mi la, am constat bu mu gis, xam ni fa mu jëmee réew mi baaxul, muy def alerte.
Loolu kañ la? Constat boobu kañ la?
Yàgg na.
Ah.
Waaw, ba ma gisee ni presse bi, nguur gu fi am, nguur goo xam ne ni bëgg ngaa ñëw taxaw pour liggéey réew mi, ñu chantage la. Te loolu du presse journaliste yi vrai de patron de presse yi ñoo koy def. Ba yow Bougane wax, yow Pa Ousmane, nan ngay amee parti di dem élection yor télé? Nañu waxante dëgg, maanaam maandu. Loolu jarul jàng pour xam ne ay caaxaan la. Mais Pa Ousmane, journalisme, journaliste yi nañ leen jox ñoom ñu doxal. Ñoom jàng nañ, am nañ éthique, am nañ déontologie, ñoom ñëpp CESTI lañ leen formé. Mais ab homme d'affaires boo xam ne yow da ngay def politique, te rek politique boo xam ne grand rendez-vous yëpp da nga koy raté, bu jël position jotee nga rasu, kooku da ngay ñëw tax a dëggal sa bopp, doo làqatu ci benn journal. Mais làqatu ci ay journal La Tribune, man nañ ma actualité, xoolal nañ bind ci man. Man yooyu ñuy def di tiital nit ñi, man kenn mënu maa tiital. Bu yeboo ñu xëy di revue de presse ci man ba ngoon jot, taxul ma dellu yootaa. Ñun Macky Sall dañ ko affronté ba mu génn réew mi, waxuma la ak ay individu. Te Macky dafa yoroon police, yoroon gendarmerie, ñu jaamaarloo ak moom, xeex ak moom, Yaa ngi dégg? Kon ñun kenn duñu chantage. Te gëm naa ni Sonko warul nangu ko chantage ci lu dul dëgg. Parce que am na légitimité, peuple bi moo ko jox.
Mais bu dul dëgg ngeen ne du dëgg nga teg fa.
Li ma wax kay leer na.
Ñu avancé. Mais lan moo indi nga ni non, waruñoo yem ci foofu rek, il faut que ñu appliquer méthode radicale nga ñuy wax nii.
Li ma wax Waxuma la radical de, bu ñu def amal Pa Ousmane.
Ah non, parce que soo ma waxee il faut qu'on Waaw, bu ñuy faire face à ça mooy lan?
Ma waxaat ma Waxaat li ma wax mu leer. Man waxuma nañ tëj kenn, waxuma nañ jàpp kenn. Dama wax ni nañ xàmme ñii journaliste ak ñii politicien di làqatu ci ginnaaw journalisme pour def politique. Loolu débat la boo xam dañ koy teg ci taabal ci.
Loolu daa doomen bi ngay tudd.
Waaw.
Mu ngi ciy def liggéey bu am solo.
Ma rafetlu ko.
Commission bi.
Rafetlu naa ko.
Waaw.
Mais état Daouda Mine am na loo xam ne mënu ko, bëgg rek la mën. Mais état ci boppam moo war a jël ay responsabilités ci lu mu gën a gaawee. Parce que li tax man ma am réflexion bi, ah, dama bëgg nga déglu, man awma problème ak waa TFM, dama fay dem, ñu ma fay invité. Mais lii débat de principe la bu ma gëm di ko défendre. Man ay TFM existé mu ñàkk existé, ça ma fait ni chaud ni froid. Billahi laa lay waatal, événement yi bi ñu jógee pour songu TFM, man mi woo naa kilifa gu bokk ci parti bi ni ko dem nañ def le tout ba buñ songu TFM. Man te defuma ko woon pour waa TFM, parce que dama ko doon def parce que dama gëm contre pouvoir ci am réew.
Justement.
Déglul bu baax li ma lay wax. Kon man principe laay wax, waxuma pour singili ay nit.
Ah.
Dama bëgg ñu déglu ma.
Contre pouvoir.
Yii ñuy def nii naan ay imam yii bu ci tudd, man kenn ab sujet tabou amul. Ñun dañuy wax ci lépp. Ñun Sénégal moo ñu ñor, kenn tënkuñu. Man parti bu ma nar a tënk ci sama xalaat ma bàyyi la, waxuma la ak ay nit. Yaa ngi dégg? Ñun bi ñuy jël position, dañ ko jël pour le Sénégal, le Sénégal d'abord. Gis nga, man mi maa woo kilifa ni ko nañ def le tout ba buñ taal TFM, parce que TFM patrimoine la, ñëpp ko soxla. Yaa ngi dégg? Kon man enu contre ma leen. Bougane dem naa fa, invité nañ ma fa seen TV, ma dem fa. Su ma d'accord woon ak ñoom du ma fa dem. Mais seen ligne éditoriale laa wax ni ligne éditoriale ku far la. Loolu mooy dëgg, dañ koo war a corriger. Loolu dañ ko war a corriger parce que journalisme doo ko jaawaleeg politique. Youssou Ndour na wax lu leer. Bu fekkee dafa bëgg a continuer def politique, waratu la jiite TFM. Man loolu laa gëm. Bougane bu fekkee dafa bëgg a def politique, waratu la jiite seen TV. Daf ko war a dénkaan.
Kon yow li nga bëggoon mooy Sen TV ak TFM, lépp loo xam te daal nguur gaa ngi ko def ci lu baax rek ñu wane.
Wax billahi.
Loo xam te ne jaaru yoon moom ñu gëmm ci.
Pa Ousmane, man dépassé naa loolu yëpp.
Ah mais li ngay wax man li ngay wax Kon waaw, ah, li ngay wax leen xamul lan.
Man intellectuel la.
Yow contre pouvoir nga wax.
Pa Ousmane, yow xam nga ni man gëmuma loolu.
Contre pouvoir.
Pa Ousmane, xam nga yow loolu ba ma ko waxalee, day mel ni xamoo ma, yow xam nga ma.
Ah waaw.
Man dama gëm contre pouvoir, gëm débat d'idées.
Justement.
Yaa ngi dégg? Te loolu ci laa muus a gëm. Tey ji koroog bi ñu faloo, lu ma njëkk a wax? Chasse aux sorcières amul, warta am. Nañ bàyyi justice def liggéeyam. Loolu bi ma ko wax damaa tàggu kenn. Parce que man nekkuma ci nit ñi nekk, man ko équilibre laa. Nit mënoo jàng diine ba pare di ëppal. Mais dafa am débat yoo xam ne Sénégal dañ ko ragal a laal. Il faut ñu laal ko parce que loolu mooy tax ñu avancer. Ñun j'ai aucun problème avec le groupe Futurs Médias, aw ma ak ñoom problème, aucun problème avec la Sen TV. Mais seen ligne éditoriale du ligne éditoriale journalisme. C'est une ligne éditoriale politique la.
Loolu yàgg na, du tey. Ah, si.
Lii maa la ko wax.
Ligne éditoriale journaliste la.
Loolu laa gëm. Bu la neexee Waaw, correct mooy lan?
Su loolu waa correct duñ ko seetaan. Ah, duñ Parce que ñun am nañ CNRA du ko seetaan.
Xoolal, correct jàmbaar lañ. Mais correct am na ci pouvoir yoo xam ne amuñu ko. Xam Mooy lan?
Am nañ suñu kuréel.
CNRA, xanaa waxuma CNRA bi Babacar Diagne jiite woon yow.
Waaw.
Waaye sax nañ continuer suñu débat. Waaye yow, ñooñu c'est des politiques. Macky Sall tegoon leen fii, ñu nekk ci li leen neex. CNRA yooyu day dara. Loolu dañ faa war a teg journaliste bu crédible, un jeune comme vous, yow ñu yóbbu la fa nga doxal éthique ak déontologie. Mais di nga jël màggetum politicien moo xam ne dundam gi yëpp da ko régime bu ñëw mu ànd ak yow. Bul ma dugal foofu di yàq sama émission. C'est yooyu dañ ko war a réformer ak responsabilité. Réew ku ko bëgg a tabax da ngay am fit. Ku amul fit mënoo tabax réew. Yii ñuy wax yëpp ay tappale la. Réew mi lu ne dégg nañ ko fi. Yaa ngi dégg? Sonko mi lu dul Sonko biir na rek la déggul, te tey mu ngi jël nekk premier ministre. Yaa ngi dégg? Nit da ngay am fit. Gis nga réew mi, barke Cheikhou Tidiane laa lay waatal, billahi lazi laa ilaaha illa, ku amul fit mënoo ko tabax. Parce que daf fi bari ay bandi yu mag yoo xam ne bëgguñu Sénégal. Man maa la ko wax. Seen bopp lañ bëgg. Yaa ngi dégg? Ñun nag, man kenn mënu maa tere wax sama xalaat. Waaw, nañ tëj débat boobu. Li ma ci wax, wax naa ko. Penc nañ ko bàyyeek askan wi ñu xalaat ci.
Ñu xalaat.
Waaw.
Te li ngay invité nguur gi mooy nañ ko yër. Sans Assainir ngay wax.
Yër buñ ko yërul duñ gouverner de. Buñ ko yërul duñ gouverner, maa la ko wax. Nañ ko assainir, waxuma ñu acharné wu ci kaw kenn. Parce que man gëmuma loolu. Mais nañu assainir la presse. Buñ ko deful, genre Madiambal Diagne gii Lépp loo def ci réew mi, dinañ def lobby nekk ci ginnaaw France di liggéeyal France. Yaa ngi dégg? Billaahi, da ngay jékki-jékki sa 5 ans jeex, doo fi def dara. Loo fi def, dinañ fexe ba ñaawal ko, parce que discours Sonko bi wane na ko. Sonko li mu wax, Afrique yëpp kontaan ci, àdduna bi yëpp kontaan ci. Ñu xëy def à la une, wane ni lii affaire góor, jël benn baat, baatu góor jigéen di ko ci dugal.
Waaw.
Maa ngi gis ay.